Tapha Tine ngoog, le grand champion. Tapha Tine ngoog ak gaayam yi, ndeysaan. Tapha Tine ngoog. Tapha Tine ngoog.
Mais ça, c'est mon ami. Mais micro bi ak jongante namoon nga ko de. Non, nañ waxante dëgg rek.
Non, non, dama ñëw plateau.
Non, non, da ngay ñëw, mais Tapha, jongante dellu si waat gannaaw bër bu yàgg, gars yi doon am lu ñu doon xoolaat, defaraat. Noo gisee retour jongante?
Waaw, am ci kontaan rek, comme wala nga ñëw dafa bokk ci làmb quoi.
Dëgg la.
Xam nga man ci làmb, gars yi dañ lay laaj. Des fois bu Yàlla defee nga dem wax xar Yàlla. Micro bi amoon nañ ko tey avec Tapha.
Ok, nga indi tey sarak, nga indi ko mu war a bëre grand combat, nga ñëw stade bi yëpp mel ne yow yaay bëre. Kon mu mel ne rakk doon na magam tey.
Waaw, loolu ñu war di jaajëfal nit ñi rek, xam nga nit ñi moom kenn amul seen fay.
Sénégalais dañ la bëgg.
Moom maa ñëw tey ñu ko waa Sëriñ Bara kon mooy loolu, mais sant Yàlla.
Lamb ñàkk tey, Ramdan génn àdduna, mu nekk suñu rakk, suñu jarbaat, suñu doom, génne àdduna Amérique. Tey ban message ngay lancé monde lamb, di ko lancé Sénégalais yi?
Wallaahi, balaa dara xew di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Man ni mu bett ñëpp noonu la ma bett.
Ñëpp la bett.
Yàlla ku Yàlla dem.
Sama xarit, sama waay, di doomu jàmm gën, doomu ndey Sidi.
Tapha, dañu gis ni léeg-léeg face à face yi day tàng lool. Gis nañu démb Zarko ak Ada Fass, mu mel ni ñi ngi tilimal lamb, ko ku tilimal lamb, tilimal nga Tapha Tine tilimal na Lamine Samba, tilimal na ñëpp. Tey face à face lan lañ ci war a mën a def ba yu mel noonu dootul amati?
Man moom je préfère moom Benn bépp mbër boo xam ne da nga violent, say supporter violent, man Tapha Tine ñaanuma Yàlla dajeeg yow.
Bañ ci wax. Ok.
Parce que bu ma gisee violence rek, man beneen affaire la may def quoi. Surtout lam tas di ñëw ci embouteillage bi, di jëf ay bagage jàmbur, affaire yooyu rafetul.
Naka su dul noonu di tilimal làmb.
Mbër yi nga xam ne ñooy acteurs yi, nañuy lancer yenn message ñi ci ginnaaw di leen bàyyi xel. Nga xam ne ñoom mbër yi bu ñu xiiroo ŋaayoo rek day métti quoi. Tax na xam nga nañu gën a rafetal sport bi, parce que sport la, comme ni ñu koy waxee, day boole waaye warul taxale. Xam nga nañ ko gën a rafetal daal vraiment.
Tapha, yaa ngi wàcc sa diggante Bombardier.
Bu baax.
Tapha, yaa ngi bëre koo xam, yaa ngi bëre ku la xam.
Waaw, maa ngi bëre ku ma miin. Comme moom dafa génne benn nan la génne woy jiixaat ko.
Slogan. Waaw. Foo foree doom delloo fa sa loxo.
Te loolu lay fecc. Ah, man dama ñëw delloo fa sama loxo rek, coow li
Mais est-ce que may way woowu, mais yow est-ce que way woowu yow bokk nga ci? Parce que yow dong yaay mbër mi ko dóor ba waa Mbuur di jàpp sa loxo, mënuñoo téye dóor yi. Muy benn. Ñaareel bi mooy est-ce que jeexaat boobu foo foree doom delloo fa sa loxo, est-ce que way woowu Tapha Tine bokk na ci?
Non, bien sûr ba bokk. Man non, man dama ñëw delloo, damay delloo sama loxo,
Non, est-ce que bokk nga ci yow? Non, bu jeexaatee baaxul ci moom. Ah, yow yaay delloo sa loxo.
damay delloo sama loxo rek.
Mais Tapha, Bombardier màgg na de.
Waaw, Tapha Tine xam nga boo Tapha Tine ay 20 quelque lañ ko doon wax ak léegi nag, xam nga dem na mature côté bu nekk, waaye mu ngi noonu.
Expérience bi dugg na. Mais Tapha Tine, ñëpp jàpp ni Tapha Tine dafa bëri, war a bëri combat royal. Tapha Tine dafa war a dégg roi des arènes. Mais Tapha Tine mi war a dégg roi des arènes, il faut mu jaar ci Bombardier pour am loolu. Ndax yoon woowu yomb na?
Waaw, mais loolu ci loxo Yàlla la rek. Tànk naa ko 2013 contre Balla Gaye.
Bien sûr.
Waaw, Yàlla dogal na prochaine fois dina ko ma ñaan Yàlla. Te maa ngi liggéey loo xam ne nii Yàlla di ñaan Yàlla, Yàlla na ma Yàlla may roi bi yóbbu ko waa Bawol, parce que loolu rek laa leen jaral quoi.
Man dama gis ni Tapha Tine bi nga xamante ni du ma naa da doon wéet, loolu du ma ko wax, mais dama gis ne Tapha Tine tey amul kenn ku nekk Bawol koo xamante ne nii mankoowul doon benn ngir Tapha Tine yegg fi nga xamante ne nii moom mooy roi des arènes.
Non, wet moom musuma koo def la te saa bu ma jóg, saa bu ma jógee, waaw, saa bu ma jógee samay mbokk jóg.
Non, loolu laa wax, loolu laa wax, 100% Bawol bi laa la wax.
Bien vrai que ñu ngi sant Yàlla bu mbooloo mi génne bu loolu sant Yàlla la quoi. Xam nga ñu may gën a jàppale ci côté bu ne, côté staff ba. Xam nga maa ngi gërëm ñëpp daal ñi nga xam ne ñu ngi taxawu Tapha Tine gauche à droite. Nga xam nga mobilisation bi gën na yokku, li ñuy wax Baol sans frontière. Macha Allah, xale yaa ngi tey mobilisé. Xam nga woon école de lutte Tapha Tine, école de lutte Cheikh Bamba ak ñëpp jàpp ci Bada Dione, xam nga woon ci kenn, ñëpp a ñëw jàpp. Loolu mën naa ne man ci dara. Maa ngi sant waa Bawol yëpp ak ñu ko def xam ak ñu jàpp.
Jongante dafa am lu mu def ci carrière, sa carrière, yow nga am loo def ci jongante. Lan ngay wax sénégalais yi? Ndax sama digganteeg yow sénégalais yi namm na ko. Nga sañse lu rafet, ma sañse lu rafet, ñu toog waxtaan.
Non Lamine, loolu temps la, loolu moom yow xam nga ci dara, maak yow bu abi jeex ci ñege.
Waaw, waaw, dëgg la,
Waaw, te ak yu baax yeeg ñoom seen loolu du dara, dañuy waaj bés rek incha Allah ñëw toog plateau.
dëgg la. Kon pare nga pour ñu toog ñu jàkkaarloo waxtaan.
Bien.
Looy wax waa Mbour?
Waaw, waa Mbour li ma leen di wax mooy ñu waaj rek te xam na ni am nañu bés incha Allah. Grand bi dina ci takk taxaat incha Allah,
Ah non, taxoon na ci.
da ciy taxaat incha Allah.
Dafa kontaan naa ci yow, maa ngi lay bëggee.
Ñoo far la.
Mooy Tapha. Tapha ngoog, gaa yi ngi koy jël rek. Gaa yi ñoo ngi jël Tapha rek.
Naka yaa ci jàmm. Iba.
Waaw, jàmbaar, ziar naa la.
Café bi
Mais ko nag maa bàyyi.
Voyez? Oh ouais, magnifique. Eh ouais.
Ay dëgg la, waaw.
Demal, demal, demal.
Maa ngi lay ziar.
May boy, maa ngi lay fay. Jaajëf, sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm. Mais ñu gis la ci stade bi, mel ni Ndiaye Tine am na confiance, mais da nga ko gën a yokk confiance. Ñu gis Bawol Bawol yëpp daal di jóg topp.
Waaw, mais loolu moo jaadu nag, xam nga jaay champion la, ndax la mu ngi def ay preuve am. Ma koy ñaanal, di ñaanal bépp mbër bu nekk Bawol.
Temps yii de moom américain nga.
Temps yi mu ngi toj TikTok.
Di ñaan la quoi, di leen ñaanal ndam rek.
Américain nga bilaahi. Bilaa américain nga.
Mais muy bëre Guiro Seras, xale boo xamante ne dafa am caay-caayu bëre trop. Ci angle yeeg latéral gauche, latéral droite, yooyu yëpp da koy faral di bëre par rapport ak poids bi nga xamante ne Ndiaye Tine am na ko. Est-ce que poids bi Ndiaye Tine andi tey du ko déranger ci combat?
Non, loolu du dara, lamb la, sport la, di ñaanal suñu frère Yàlla may ko ndam.
Mais yow ci loolu yaa ngi waajal, jël nga làmb de.
Waaw, maa ngi jëlante naa lamb, loolu du dara, miin nañu ko quoi.
Jël nga làmb. Li ngay bëre temps yi day toj MMA bi de.
Waaw, MMA ak bëri quoi, lamb bi moo ko gën a xaar.
Est-ce que
Dëgg la, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Dëgg Yàlla, man mosuma dégg jafe-jafe fenn.
Février.
Franchement, xibaar bi ni mu bett ñëpp noonu la ma bett man, wallahi azim. Ko ñaanal Yàlla rek ak képp ku dëgg, yal na leen Yàlla yërëm xare la.
Jërëjëf. Grand champion ngoog ndeysaan. Grand champion ngoog.
Cheikh Iba.
Mais copain, namm naa la.
Non, ñoo fa.
Mais champion, da ngay delluwaat France wala yaa ngi fi ba si kanam?
Man maa ngi fépp, fépp laay jaabante.
Da ngay jaabante quoi.
Fépp damay def tour du monde, incha Allah.
Loolu yëpp pour Bombardier rek.
Non, looloo ko waral, du leneen ah.
Ah, ak ñeneen.
Ah, maa la wax loolu.
La ilaha illallah. Nama nga le 12 février.
Waaw, ñuy waaj le 12 février incha Allah, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ndam rek. Ñu ngi liggéey suñu liggéey quoi.
Waaw.
Liggéey yoo xam ne secret la.
Ah,
Waaw, ñu nag suñuy coach ak ñi ñuy jege rek.
dëgg la. Jërëjëf le grand champion.
Merci Iba.
Bonne chance ci combat bi.
Thank you.
Ok.